Boo xoolee jamono yi ñaan dañuy signé pacte, defe naa ku yàgg kii quoi, ku topp taarixu Sénégal, taarixu 1er mai, 1er mai de gëj naa mel nii bëri ay manifestation. Waaw, ni mu agité nii, loolu dafa am. Boo xoolee paradoxe ak ñu ne ñu signé pacte ne juboo nañu, juboo boo xam ne moom dafa ànd ak ay coow. Ba après ñu expliquer ma loolu lan la doon. D'où le bien fondé titre Tribune bi, mu ne le pacte de la trahison. Léegi ñan lañ trahir? Xam nga nag mbiri patron syndicat yi ci boppam dañ ko war a càmbar. Li ñu naan anti système ci politique dafay jot parfois ñu yóbbu ko ci nu mu tuddati, ci syndicat yi. Ah, ñoo xam ne que depuis atam ba tey ñoom, yaa may dégg que Senghor ak Abdou Diouf ak Abdoulaye ñëpp fi leen fekk ñu jiite syndicat yi. Man je crois que dafay am benn usure du pouvoir quoi. Boo xoolee ñoom, est-ce que réellement ils sont les dignes représentants des travailleurs? Bu ñu waxantee dëgg, parce que comme ni ma ko waxee, ñaxtu yu bëri ñoom ñi ngay signé. Te day ñoo xam ne nag Yacine, seen mbir foog ñu càmbar ko. Ñi ci bëri IPRES la ñuy làqatu, mu mel ni dañu leen fa defal avance sur paradis ñoom. Waaw, avance sur paradis la ñu fa defal maam ñoom. Ku ci waroon dem àjjana tey déjà bi ngay nekk fii ngay mos avance bi, mooy teraanga yoo xam ne ñi leen koy defal. Donc yëpp bakkan yooyu ñi leen koy defal, xëy na moo tax mooy expliquer yenn yëf yi nii. Est-ce que comprendre nga? Parce que man daal mënu ma comprendre tey jafe-jafe yi fu mu toll, ñu signé pacte bi ak tamit gouvernement bi lu mu wax avant ñu cee jëm. Boo xoolee gouvernement boo xam ne mi ngi ñaxtu la, boo xoolee sur le champ lexical de manque de ressources moom moo fi nekk, ay marge budgétaire réduite, financière yoo xam ne quasi inexistante. Fi ñuy waxee loolu chaque jour ci télé bi, boo koy seetaan nga gis ay brassard yu xonk. Dem nga gis brassard yu xonk yu bëri ñuy def waxuma concert de casserole wala marmite, mais concert u mbana sax lañ doon def démb ci ministre Abbas Fall. Loolu mosul dégg, ay mbana lañ ko tëggal, tëgg yemuñ rek tëggal ko ci ay casserole. Ñoom ñooy ña ngay signé. Abbé ñu toog rek, xëy na li ñaan ñu xool ba xam fu wànnentu di mujj ak i gëtam.